Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Ñi ngi wéy di nemmeeku tekkaaral ci gox yu bëri ci réew mi, maanaam taw jotuñu ko gis ci gox yu bëri ci réew mi ci fan yii le. Waaye nag ci nga xam ne mooy boori bëj Saalum, rawatina boori Casamance jàpp Kédougou, foofee nag ñi ngi wéy di fa gis ay taw te ñu ngi koy séentu sax ci fan yi di ñëw. Bu ñu xoolee ci tàmbali ci xibaar yi ci image satellite bi, dinañ gis que ni asamaan su leer la ñuy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, fudul nag boori bëj Saalum jàpp diggu réew mi, foofee nag la ñuy séentu sax ay taw. Bu ñu xoolee ci guddi tey gi lay jëm nag ba ëllëg ci suba, ñi ngi séentu ay taw ci boori Ziguinchor jàpp Sédhiou, Kolda, jëm ba boori Sénégal oriental, maanaam boori Kédougou jàpp Tambacounda. Waaye tamit ay taw yoo xam ne mën naa néew ci diggu réew mi, rawatina boori Kaolack, Kaffrine, waaye mën naa laal tuuti nag boori Fatick. Li des ci dëkk bi nag asamaan su dal lañ fay am, daanaka niir yi sax du fa bëri far. Asamaan su leer lay doon ci gox yu bëri ci diggante bëj gànnaar, diggu réew mi jàpp boori sow, lu ci mel ni Ndakaaru li ko wër. 20 degré ak 1 muy température bi gën a néew dinañ ko séntu ca Kédougou. 20 degré ak 7 jëm ba 20 degré 8 muy température yi gën a kawe dinañ ko séntu ci diggu réew mi jàpp boori Ndakaaru ba boori bëj gànnaar. Ci tënk rek, ci gox yu bëri ci réew mi tàngaay bi dana fi deseti, rawatina ci boori bëj gànnaar, diggu réew mi jëm boori sow, maanaam boori Ndakaaru, donte ci guddi la ñuy ne. Bu njàllee nag ba ëllëg ci gaaw gi, gis nañ que ni jant bi moo fi gën a fës ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu bëccëg gi, boori bëj gànnaar, diggu réew mi jëm ba boori sow. Boo loolee tax na température yi dana xaw a kawe ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar, 30 degré ak 4 jëm ba 30 degré ak 8 ba 9 dinañ ko séntu, rawatina boori Podor ak boori Matam, foofee la température yi di gën a kawe. Waaye tàngaay la goo xam dinañ ko séntu ci daanaka réew mi yëpp, ba ci Ndakaaru sax xam ni ñu ngi fay séntu 30 degré ak 1, teewul tàngaay dinañ ko fa yëg. Boori bëj Saalum nag température yi dana dalee ci 30 degré 3 ba 4 ci diggante Casamance jàpp Kédougou, foofee sax li ñuy séntu ay taw ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ci diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jàpp Kédougou ak boori Tambacounda. Fu dul gox yooyu nag tekkaara lañ fay nemmeeku, rawatina ci diggu réew mi jàpp boori bëj gànnaar. Mbokk yi, ci tënk rek, taw yi dana wéy ci boori Casamance jàpp Kédougou, waaye tamit ay wis-wisal wala taw yu néew dinañ ko séntu diggante Fatick, Kaolack, Kaffrine ci guddik tey gi le, waaye ëllëg dana dal nag ci gox yooyu le. Bu ñu demee mbokk yi nag ba dibeer, foofee nag la ñuy séntu ay taw yoo xam ne mën naa laal gox yu bëri ci réew mi diggante dibeer jëm boori altine. Donc ñu ngi artu rek mbokk yi, di leen wax ni que taw mi des na ba tax na ci daanaka dibeer yi jàpp semaine prochaine ñi ngi séntu yeneen taw yoo xam ne mën naa laal gox yu bëri ci réew mi. Lii moo doon xibaar yi, mën ngeen wéy nag di ko topp ci week-end wi le ci suñu xarala yi, rawatina ci Facebook, Twitter, suñu chaîne YouTube, waaye tamit site web ANACIM. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.